Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lasi xalaqa fa sawwa, wallasi xadara fa hada, walhamdulillahi lasi xalaqa kulla shay'in wa atqana kulla shay'in xalaqa. Wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillahi Muhammadin xayru bani bashar wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki Sihatul Jismi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daal ji ñuy jàngale wér gi yaram, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di siyaare ñëpp, di del siwaat ak yéen tey di jàngale tamit garab goo xam ne mi ngi ci Alquranul Karim, di ay aaya yoo xam ne ñaar la, te itam seenu mën a faj xeeti wéradi yi kiimaan la. Ndax sunu borom bi mu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li ko jox Alquran ji nga xam ne mooy ndabul xam-xam yépp. Bépp xam-xam boo seen ci àddina, ci Alquran lay balale ko. Alquran tudd na ko, léeg-léeg ñu dem ba yegg ci xam ko door ko mën a gis. Ci biir Alquran jooju lañuy fekk ñaari aay yoo xam ne wéradi yi ñu jàmbat ci jamono ji mën na ci lu baree bari, surtout xale yu ndaw yi, liir kii door a fer ak aas bu mënaam ba keroog ngay mosoor, ba keroog ngay nekk mag. Wéradi yu baree baree bari daf koy saafara, te loolu boroom xam-xam yi nga xam ne xam-xam rekk leen ñor di seen mbir dëppoo nañ ci. Su ma ne boroom xam-xam, mooy boroom xam-xam yi ñu tuddee ulama wa xaqiqa, ñi nga xam ne dañuy boole ñaar yëpp, dëppoo nañ ci ñaari ay yii ne day faj xeeti wéradi yëpp, ndax mooy ñaari ay yi nga xam ne mbooleem xuroof yëpp, xaraf yëpp la dajale. Ñaari ay yooyu nag waxuñ ne rek day faj jam ci, waaye dañ koo jarbu. Jarbu mooy isin, natt ba xam ko, mësta esek, ndax waxi sunu borom rek dafa doy sëkk. Ndax ci biir Alquran sunu borom dafa wax ne: wa nunassilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin. Mu nekk ñaari mbir. Nee na wàcc naa ci Alquran loo xam ne dafay saafara, day faj nit ñi, waaw. Waaye yemu ca, bu dee ci jullit ñi moom dafay nekk sañ-sañ ci ñoom, sañ-sañu suñu borom bi day daw ci ñoom, ñu ciy mën a jëfandikoo wet goo xam ne ku dul ñoom du ko man, waaw. Ndax raxma mooy loo xam ne sunu borom daf koy def muy xéewal gum la jagleel wala ndimbal lum la jagleel, loo xam ne yow rek la ko jagleel, kenn mënta xam fa loola nekk ba di ko dindi. Kooku mooy raxma. Wallahu yaxtasu bi rahmati man yasha, wallahu sul fadlil azim. Te yërmande sunu borom moom matale lépp. Adduna ji ñu nekk, li fi nekk lépp di jàmm ak tawfeex, ci yërmande sunu borom la bokk. Fu yërmande sunu borom nekkul nag, musiba naaru leex. Ñaari aay yooyu, mbokk yi, xeeti wéradi yi amul gu muy bàyyi, te moom dafay faj wéradi saahir yi ñu xam, waaye dafay faj wéradi baatin yi. Su ma nee wéradi baatin yi nag, ràggi xool yi ci la bokk, ak wéradi yi nga xam ne nit ñi dañ koy yëg ci seen biir te duñ ko mën a faj, wala léeg-léeg nga wéradi, nga dem ci docteur, ñu xool, duñ gis dara. Baatin suñ ko waxee mooy lu nëbbu, loo xam ne kenn gisu, kenn xamu ko. Tey ñu bari ñi ngi jàmbat ay wéradi yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Da ngay dem hôpital, nga analyser, nga rajo, lu ne nga def ko, te doo gis dara, te nga koy yëg yow sa jëm bopp, te nit ñi duñ ko mën a xam. Tey ñu bari ñooy seen ñuy dox, ñi nga ànd ak ay wéradi yoo xam ne suñ la ko waxut doo ko xam. Xeeti wéradi biir yooyu nag, ñaari aay yi daf koy faj. Bu dee wéradi saahir yi da koy faj, rawat na nag waajuri njaboot yi, xale yi, seen picc yi leen di dal, wala soccet, wala ay góomi bopp, wala góomi tànk, wala yaramu mel lu ngas def ay ër, wala baaraam yu dagg di nàcc, wey di damm rek, wala bër yuy jooy, bakkan yuy sotti ndox, wala tuñ yuy fett di xar, wala muy xasaw.
الوقت زحل.
Xeeti wéradi yooyu yëpp ba wéradi yi jeex. Bu dee mag ñi tamit, xeeti wéradi yéen di dab di wéradi saahir, mooy wéradi yi nga xam mën nañ koo xam, benn docteur yi xam ko, wala yow nga xam ak sa bopp, wala nit ñi xam ko, ak wéradi yi nga xam ne yëpp ñu ngi ciy faju tey ci xeeti garab yi wolof yi wala xeeti garab yi docteur yi, ñaari aay yi daf koy faj ci anam gii ma koy bëgg a waxe. Surtout nag xale yi nañ ciy bàyyi xel, njaboot yi, Ay gis xale boo xam ne lañ yor ci góom ak picc wala xeeti soccet wala seen yaram yi te tàng noonu ñuy yuuxu, wala ñu dëkke soj, wala ñu dëkke jooy, wala ñàkk nelaw, wala sax ñu ragal ci ñoom xeeti feebari seytaane yi comme rab dugg leen wala xeet yooyu. Xam naa tamit du ñàkk bis ñu wax ci wàllu faju rek ci alquranul karim, gën koo yaatal, ak ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci waxi Seyxul Xadim radiallahu anhu. Ñaari aay yooyu nag dafa am ay anam yuñ ci fajoo, doonte aay moom boo demee ci alquran da nga ko fay fekk, daa ko fekk tamit ci yenn ci leen xeeti téere lasaraar yi, waaye nag anam jii ñu ci bëgg wax moom la ko borom xam-xam yi saxla ne day faj ci wet gu bari. Bu dee xale yi nga xam ne dañoo am ay góom, góomi bopp wala góomi tànk, wala seen yaram yi tàng, wala duñu nelaw, wala ñu bari ay jooy, wala ñu bari wextan, wala ñu wéradi goo xam ne boo demee hôpital bu ñu xoolee dañu ko gis, wala xeeti kurobët wala njàmbutaan wala façon yooyu buñ ci mën a doon, bu dee xale yooyu loolu yi daal xale yi tamit mën naa dal mag, bu dalee mag kasaalika day gis mag moo xam ne ñaareel loxo yi day bari ay yàqu-yàqu, wala xar kanam bi, wala mu bari ay xeeti ay taab di ko daaneel léeg-léeg, wala ay xeeti góom, surtout góom yi nga xam ne day të wér, waaw, wala bopp boo xam ne def ay karaas di dagg, wala tànk yoo xam ne ci suuf baaraam yi day dagg noonu di futt, waaw, yooyu yëpp di xar, wala yaram mu def ay soccet, wala xeeti yokk-yokk yaram yooyu jeg-jeg rek fenn ëpp ci yaram yi di màgg, yooyu yëpp bu dee ku mel noonu la ca gën mooy mu bind ñaari aaya yooyu. Su ko bindee ba noppi da koy bind nag ci lu mel ni palaat wala bool, su noppee mu wut diwu ward, du nu wardin, diwu ward raxase ko ko, su ko amul mu wut diwu saytoon fo raxase ko ko, diw googu mu def ko ci biteel di ci diwu suba ngoon, te bind ñaari aay yooyu def ko téere baat su ko manee, surtout bu dee xale yi nañ ko defal téere baat, jëmmi aay yooyu def ko téere baat rek takkal ko xale, bis boo ko ko takkalee te tekkiwu ko, xeet yi di daal xale yëpp dana ci mucc te dana màgg ci jàmm ak salaam, te xeeti wéradi saahir yëpp dana ko faj, waaye dana faj xeeti wéradi baatin yi. Soo raxasee loolu def ko ci biteel nag dañ ciy diwu suba ak ngoon, waaye na nga bind téere tamit takk ko ci baat wala nga takk ko ci ndigg, loolu mag mën na koo def, waaye rawat na xale yi nag, surtout xale yi, waaw, surtout xale yi, waaw, dana leen aar ci xeeti wéradi yu baree bare, ndax ñàkk aar mooy tax léegi nga dem ba doon mag ay wéradi dab la, wala mu dab la ci ak ndaw nga màggaale ko, wéradi yi ëpp yi naqaree faj nit ki da koy màggaale lu ci baree bare léeg-léeg, waaw. Ba tey gis nga ni yaram mu def ay picc wala ay soccet wala ay góom wala ay taab, nga bindul loolu, jël diwu ward raxase ko ko, surtout bu dee diwu ward nga diw ko ci ñaari fan te wérut, yombul de, waaw. Kon na jëlee na naa soox ci diw aw weer, soo ko amul nga wut diwu saytoon. Ba tey bu dee ay xeeti taab la wala xeeti góom yooyu ba tey tamit mën nga koo bind moom ci aw këyit, nga wut maa u ward, mooy ndox mi, bii moom ndox mi ngay wut biteel bi noonu rek tamit jar 500, nga jël kayit bi dugal ko ca biir bàyyi ko ca di ci diwu subaa ngoon, te bind téere ba takk, léegi nga taxale ko ak loolu. Bu dee nit ki xeeti wér di seytaane ko ci jàpp, wala yi ñu de ay rab wala wér du xam kenn xamul lu mu doon, nga xam ne fu ne analyse nga fa, fu ne dem nga fa, bu dee ci jigéen seen règle yu ñàkk normal yi, wala xeeti deret aussi ñu të dakk, wala mu baaxut, wala mu leen dikke noo xam day met seen bopp, wala muy tàng seen yaram, wala sax am doom daf leen a të, nañu bind aaya yooyu mbind mu jaar yoon, nga xam ne géographie mbind mi day ñëw daa bis ñu dara du manqué, ñu tàkk ko def ko ab téere, bind ko def ko ci maal war di ko diwu subaa ngoon, waaye ñu def ko saafara. Ala kulli xaal dañuy teqale ko ak loolu. Bu dee xeeti wéradi yu hôpital yi tamit bu mu ci mën a doonte yaa ngi koy faju ci hôpital ba wala yaa ngi koy faju ca garabi wolof yi tamit, bindal ñaari aay yooyu te mbind ma baax, nga wut def ko ci maa ul ward di ko diwoo suba ngoon, bu jeexee nga defaat ko, bind ko ab téere nga takk ko. Su boobaa yii ma la wax yépp ci xeeti wéradi, moo xam wéradi yi ñuy faj ci garab yi ci hôpital yi la, wala ci garab yi wolof yi la, wala wéradi yi nga xam ne kenn xamu ko, nga di ko def, léegi nga taxale ko da nga dem ba dootoo gis ci sa yaram loolu naqari. Waaw, kon day faj wéradi saahir yi, waaye di faj wéradi baatin yi, mooy wéradi yi nga xam dafa nëbb, nga xam kenn ko xam, nga xam nit ki moo koy vraiment tey nit lu mu yëg ci yaramam.
Te su demee hôpital ñu xool ko ne gisuñ dara, su demee ci fajkat du gis dara. Te tey jamono ak nañ foo xam ne tey ñu bari ñi ngi dem di ñàkk ab xaalis ci àll bi, moo xam ci garab yi wolof yi wala garab yi docteur yi, te moo ne sunu borom mi leen bind ñuy ay jullit andi na leen lu mën a faj, te borom xam-xam yi traité nañ ko depuis junniy at ak léegi ak nangam ñu ngi fi. Waaw, la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon rek, day am ñu ko jàng xam ko wala ñu ko jublu xam duñ ko xam, waaye lépp a ngi fi. Ay yii ma leen di wax nag day faj yii ma leen wax, te noonu la. Ñaari aay yi, benn bi mi ngi nekk ci sootu Ali Imran ci aaya 154. Bu demee na nga ko fa fekk, muy aaya bu njëkk bi. Sunu borom di wax ne: summa ansala alaykum min ba'dil xammi amanatan nuxaasan yaxsha taifatan minkum wa taifatun qad ahammathum anfusuhum yadunnuuna billahi xayra alxaq zanna aljahiliyati yaquluna hal lana min al-amri min shay qul inna al-amra kullahu lillahi yuxfuuna fi anfusihim ma la yubduuna laka yaquluuna law kaana lana min al-amri shay'un ma qutilna haahuna qul law kuntum fi buyutikum labarasa allazina kutiba alayhim alqatlu ila madajihihim waliyabtaliya allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bishaati sudur. Kooku mooy aaya bu njëkk bi. Da ngay bind nag bismillahi rahmaani rahim, door bind aaya boobu. Bu aaya bi jeexee, wala alimun bi saati sudur, nga teg ci aaya bii nii nga xam ne moom tamit mi ngi nekk ci suratu Fath aaya 29. Sunu borom di wax ne: Muhammadu rasulullahi wallazina maahu asiddaau ala alkuffeeri ruhammaau baynahum taraahum rukkahan sujjadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min asri sujud dalika masaluhum fi ltawrati wa masaluhum fi linjil ka sharhin axraja sat'ahu fa aasarahu fastaqlasa fastawa ala suuqihi yuxjibu ssuraaxa liyagiida bihim alkufaara waxada allahu allazina aamanu wa xamilu saalihaati minhum maxfiratan wa ajran azima. Ñaari aaya yooyu ngaa di koy tëje salaatu ala nabi gooman, ñu bind ko def ko téere mu takk ko, bu dee ci xale yi ci baatam, bu dee keneen foo ko ma takk baax na. Te ñu bind ko tamit def ko noonu ni ma ko waxee, raxase ko diwu ward wala diwu saytoon, wala boo koo xam ne mënut yooyu mu def ko ci bi jënd maa ul ward biteel bi jar 500 def ko ci biir di ko diwoo. Yii daal xolomaawu xaqiiqa daje nañ ci ne tawati baatin yii nga xam dafa nëbb, nga xam ne kenn mënu koo gis, docteur du ko gis, kenn du ko gis, da koy faj. Wala yi nga xam ne yaa koy yëg te soo ko waxee nit ñi duñ ko mën a gis, da koy faj. Tawati saahir yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci hôpital yi, xam ko ci garab yi wolof yi, xam ko ci saahir, da koy faj. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci wàllu googu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.